Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Ñu ngi ñëwaat fii ci seen jotaayu Ridwaan, fii ci Senewcom TV, ànd ko kilifa gi di Abdoul Aziz Wane ak ñi ñu àndal ñëpp, ñu di nuyu, di ñëw di ndokkale ñëpp ci at mu bees bi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala tawat ji ak mbas mi nekk ci réew mi, nekk ci àdduna, Yàlla teggi ko. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Nañu ñaan tey moytu, tey saraxe, tey jàppalante ngir Yàlla. Tey nag ñu indi ñaari question. Abdoul Aziz, nga indeeti ko, ndax ñaare fu jamono toll rek da ngay bëgg a dëppook jamono ci loolu. Bu njëkk ba mooy fin d'année bi ñu nekk wala début d'année bi ñu nekk, lan moo ko séparé ak maanaam muharram bi ak janvier bi? Ñu bari te dafa am différence, ndax bii 365 jours la, bële 354 jours la. Foofu histoire bu yàgg la, ndax ñu ci bari dañ naan milaadi ak hijriya, maanaam juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ak gàddaay ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag buñ ko toppee mooy dafay mel ni àdduna yàgg na, ndax dañ naan maa xablal milaad, avant Jésus, ak baadal milaad. Foofu nag àdduna ni mu baaxoo di doxee toujours, ñaare mësta ñàkk ay puissance, comme tey ji lu mel ne Amérique. Te jamono boobu nag maa xablal milaad, fu ñu naan Rome, boo demee ci alif lam miim gulibati Rome, sëñ Mamor, nga xam te ni état la bu amoon doole di romain yi, nga xamante ni capitale ba moo nekkoon Rome foofu ci Italie, waaye Europe gépp ba une partie ci Afrique dafa yaatu, nga xamante ni ñaare ñooñu nag ñoo daan taarixal seen dëkk yi ak ñooñu li ñu tuddee seeni Yàlla ak seen buur yi. Moo tax boo gisee tur yi, ndax bu jëkkoon dañu daan référé wu rek naka jekk ci cosaan, mooy at mi ñu référé wu ci weer, waaye daaw ñu référé wu ci jant. Soo gisee 750 avant Jésus, am na benn seen buur yi bu ñu tuddee Thomas II. Moom fekkoon na kii bi weer yi di fukki, at mi di 10 weer. Ci jamono boobu at mi 10 weer lañ ko defoon, mu yokk ci ñaari weer, muy février ak janvier, muy 12 weer. Thomas II defoon na ko ci nguur googu ñu tuddee ko romain yi. Jamono jooju ñooy puissance bi gën a mag ci àdduna. Ñaari puissance dafay reflété wu ci ñi nga xamante ni ñoo ci àdduna bi yëpp, naam lépp lu ñu référé woo rek dañ koy bëgg di référé woo. Kon loolu fu boobu 10 weer la woon, at mi 10 weer la woon, waaye Thomas bi mu ñëwee daal ko def 12 weer, yokku ca février. Ay tur la, seen tur yi ak yanaayir yëpp ay tur la, yii ay turu buur la. Moo tax janvier ba décembre yii ay turu buur la, yii seen turu Yàlla yi la. Loolu moom mooy sabab bi. Waaye nag bi ñu demee ba 46 avant Jésus, Abdel Aziz, xam ne lépp boobu yonent Yàlla Isaa ji ganeegul jamono, te bi mu gënee jamono léegi fi ne nii ëpp na 2000 at. 46 am na seen benn buur bu ñuy tuddee Julius Caesar. Moom nag dafa àndoon ak benn li naan astronome, ñu yëngu ci wàllu ilmul falak bu égyptien boobu, astronome boobu, borom xam-xam boobu mi ngi dëkkoon Égypte. Ma tax Égypte xam-xam yàgg na fa. Foofu la sax la ñu tuddee berceau de l'humanité, Égypte, ak seen pyramide yi ak yu bëree bëri. Kon bi mu ñëwee waxtaan ak moom, léegi nag ci la ñu soppi at mi, jëlee ko ci weer yi di ko takk ci jant bi. 46 avant Jésus, waaw, bàyyi ko 12 weer, waaye nag di ko takk ci jant bi. Noonu la ñuy doxee ba bi liñ naan juddu yonent Yàlla Isaa la jàpp, biñ koy jàpp booba ñenn ci église bi di ay kilifa, yonent Yàlla Isaa ñëw na ba dem 6 siècles, ñu doo ko waxtaanee ba jubóo ci ni nañu takk at mi ak sunuy calcul ci juddu yonent Yàlla Isaa. Booba yonent Yàlla Isaa ñëw na ba dem lu mat 6 siècles. Kon yooyu ñu commencé di ko jàpp noonu. Ci noonu nag lañ koy continuer di ko jàpp. Kon nga gis ni kon daf lu nekk rek léeg-léeg ñu lañ koy nattale ak kilifa ya gën a mag ci àdduna bi. Moo tax ñoom ñu nattale ko noonu ba jàpp ko loolu.
Bu dee ci nag ci hijriya mooy ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ naan hijriya la, waaye yonent bi mi ngi gàddaay rabiul awal, te tey jii te weer yu ñu nekk mooy muharram, di weer yu jëkk wi. Kon nga gis ni kon dañ naan gàddaay gi la, waaye jàppuñu ko ci datu gàddaay gi. Loolu nag histoire la, parce que boo demee ci Alxuraan ci suratul Baqara, Abdul Aziz, Yàlla moo ngi naan bismillahi rahmaani rahim, yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaas wal Hajj. Yonent bi dana leen laaj lan mooy ay weer, lan mooy weer, lan mooy njariñam. Weer njariñam mooy weer yi ñu gis ngir ay date la ak xam fan la aj gi toll, xam weer ya, xam naka la ñuy jaamoo sunu borom, xam naka la ñuy dundi, ndax nit da dul dund noonu rek. Moo tax ñaare sunu borom wax ne inna iddata shuhuri inda Allahi isna asara shahran fi kitabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum zalika diinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Maam Mor, yaa ngi gis loolu ni muy doxee ak ni muy évoluer. Sunu borom daal di ni li mu weer yi ci sunu borom 12 weer la ak ñaar, isna asara shahran, waaw, 12 weer la ak ñaar. Nga xam ne kon léegi loolu dafa officiel, léegi 10 weer yi dafa officiel. Waaw, am na ci ñeenti weer yoo xamante ni nag weer yu màgg la, nañ ci bàyyi xel. Bu njëkk ba mooy rajabul fard, nga xam ne moom dafa beru, waaye ñett yëpp dafa toftaloo, mooy zul qaada, zul hajj ak muharram, yëpp dafa toftaloo. Omar ibnul Xataab nag am na ci ñaari riwaaye, ñaari wax yu ci ñëw ci li tax, ndax yonent bi ñëw na ba dem 17 at ñu doog koo jàpp dat bi. Waaw, maanaam ñëw na ba dem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu am 17 ans, ñu ni 16 ans, ñu doog a waxtaan seen biir ci magistère amirul muminin Omar ibnul Xataab, ñu doog ko jàpp. Omar ibnul Xataab moo ko jàpp, ndax moom ab xari la. Bi mu li tax loolu, ñii dañ ne Abi Musa al-Ash'ari yi dafa bindoon lettre Omar ni ko yi nga may yónnee ci mbind yi ci weer bu dee Chaabaan la, ci ban at la, man at la. Waaw, ñeneen ñaar ñoo amoon jafe-jafe ci wàllu bor, bindoon délai bi Chaabaan. Léegi nag bi ñu amee jafe-jafe ñëw ci Omar, ku nekk da ngay wax ni Chaabaan ci at mii la, kee ni Chaabaan ci at mële la, ku nekk di wax la loolu arrangé, ndax booba amuñu benn at mu ñu takku, dañu xam ne Chaabaan rek la. Léegi nag ñaari wax yooyu yëpp dikk na ci Omar ibn Xattaab daal di woo saxaaba yi nag ñu nañ waxtaan nag ci ni ñuy jàppee am at ba, ndax nga weer yi comme Muharram ba weer yëpp, Rabiul Awwal ak Rabiul Awwal, yooyu yëpp fi la ko yonent bi fekk alayhi salaatu wasalaam, ndax weer wu nekk dafa am lu muy signifié. Comme Muharram la muy signifié ci jaahiliya ak ci arab yi mooy weer wu ñu tot wu ñu wormal la. Waaw, loolu la ñuy wax. Safar li muy signifié mooy weer la boo xam te ni ñu bari duñu nekk ci kër yi, kër yi day wéet, ñii dañuy dem liggéey, ñii dem ci front ba guerre yi. Waaw, ba ci comme Ramadan li muy firi mooy jamono boobu day weer wu tàng lay doon. Waaw, day tàng, ñu tuddee ko noonu. Waaw, c'est rabiul awwal, rabiul awwal ak rabiul sani wala rabiul awwal, rabiul axir, yooyu yëpp dafay firi temps, ci temps la day delluwaat ci saison yi nga xamante ni day nekk temps bu baax, bu neex, bu am solo, boo xamante ni yëpp dana ñor te du tàng lool, du sedd lool. Xam ni kon weer yi dafay dellu ca la ñuy dund ca période ba ak temps ba. Waaw, kon foofu da nga ci dégg Abdul Aziz ni Omar bi mu ñëwee, bi mu woowee saxaaba yëpp nag dem waxtaan ak ñoom, ñii naan ko nañu référé woo li naan ci calendrier grégorien. Ah, ñooñu de bokkuñu pas-pas, ñii wax lii, ñee wax lee, ñee ne ah ci gudd feeñu jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun xam nañu amul fil la. Waaw, ca at mi naan atum ñay wa mooy ba Abraha di bëgg a toj si Kaaba gi. Waaw, ñii ni ah xam nañu at ma, waaye ban bis la? Moo tax ñaari bis bi fe yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñ jamono dañ ciy wuute. Moo tax gis nga ni ko Seydil Hadji Malick di màggale moom foofu fi ñu waxee benn fan bi ba 12 fan yi ñaar yëpp mu def ko gàmm, ndax dañ ciy wuute. Mu ne kon Omar daal ni bis boobu wuute nañ ci, ñu ne ah nañu jàpp bis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dëddoo, bi ko sunu borom jëlee, bi mu noppaloo. Ñu ne ah bisu Omar daal ni bis boobu bis bu tiis la, ndax bisu naqar la. Waaye ci yàgg ni kon nañ jàpp nag gàddaay gi, Ñu waxtaan seen biir ba dëppoo ci gàddaay gi. Waaye nag ñu ne ashurul xorom, ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxee, mooy bi nit ñi jógee ci aj gi nga xam dañu sit wet ci ay bàkkaar, nga xam ne weer wu tedd war a jëm ci muharram, muy ñaari weer yooyu. Kon nañu jàpp bële muy tëj tam at mi, bii di ubbi tam at mi, di ñaari weer yu tedd yoo xamante ni deesu ci def dara lu ñaaw, deesu ci tooñ, deesu ci def dara. Weer yu mat a xormal, ñëpp dëpp fekk si Omar ci muharram, waaye Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ci rabiul awwal ci la gàddaay. Kon nga gis ni yooyu yëpp kon noonu la naka jekk, kon noonu lay doxee. Nga xam ne ñi tënku ci weer wi, Abdul Aziz, mooy da ngay dem ci Alxuraan, sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala laylu sabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbahun. Loolu lijjanti na diggante weer wi ak jant bi, nga xam ne weer wi moom dafa mooy wër suuf si. Waaw, maanaam mi ngi mel ni manazil yooyu 28 wàccuwaay. Waaw, man li ñu tuddee ay kër, ay wàccuwaay, loolu ci bu dee ci fi muy doxee ay biddiw moo koy composé. Waaw, kon weer wi dafa am 28 barab, nga xam ni ci la ñu takkee weer yi, ci la ci takk at mi. Nga gis ni 29 lay doon wala 30 toujours. Bu fanaanee benn guddi muy 29, bu fanaanee ñaari guddi muy weer yu kaamil la, muy 30. Kon weer yi suñu bon da ko wutal 20 wàccuwaay ak juróom-ñaar, waaw, ak juróom-ñett. Waaw, ci juróom-ñeenteel ba ci lay fanaan àll, moo xam juróom-ñeenteel ba ak fanweereel ba ñu naan weer wi kaamil la. Bu dee kii nag jant, li ñu naan buruj, maanaam gratte-ciel, ci fukki fu ci nekk, benn bu ci nekk fukk, maanaam 12 la, bu am na ay tur, waaye benn bu ci nekk jant bi dina ci def weer tuxu ci ba ca des. Bu wëree mooy am at di 365 jours. Bu dee kii bi nag, weer wi bu wëree 354 jours la. C'est pas la même chose. Moo tax ñaari at yi am différence 11 jours, fukki fan ak benn am nañ ko différence, ñi tënku ci jant bi ak ñi tënku ci weer wi. Waaye ànd ak loolu lépp yëpp sunu borom subhanahu wa taala moo ko moom. Ndax boo demee ci suratul Kahfi, Maam Mor, da nga ko ci fekk sunu borom subhanahu wa taala wa labithu fi kahfihim salaasa mi'atin sinin wazdaadu tisaa. Mooy ahlu kahfi ba Yàlla ba leen Yàlla nelawloo ti 300 at, daal di nelaw noonu la, nelaw noonu la, nelaw nañu 300 at. Wa labithu fi kahfihim salaasa mi'atin sinin, 300 at ci ñi tënku ci jant, ci weer wi. Waaye bu dee ñi tënku ca jant ba, nañ ci dolli juróom-ñeent, ndax at 100 at mu nekk ci weer wi, bu dee ci jant bi boo ci bëggee, bu bëggee mat 100, foog nga dolli ci yeneen 3 at. 3 fois 3 9. Waaw, wazdaadu tisaa. Mu ne bu dee ñi tënku ci jant bi, Yàlla ne bu dee ñu tënku ci weer wi 300 at la, bu dee ñi tënku ci jant bi nag 300 yooyu nañ ci dolli juróom-ñeent. Kon Yàlla lijjanti na foofu. Kon nga gis ne weer yëpp sunu borom subhanahu wa taala mooy borom. Kon Abdul Aziz boobu kon mooy laaj bu njëkk ba. Ba ca desaat mooy ci weer wi ñu ngi wax yow mu Ashura, daanam tam xarit. Lan mooy sabab yi? Ginnaaw borom xam-xam yi am na ci ay wuute fi am ak yenn ci firaq yi, waaye almuhim am kilifa gu mag gu nekk ci réew mi di Cheikh el Xadim radiyallahu anhu, ci taxawaayam ci xam-xam, taxawaayam ci diine, taxawaayam ci liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak taxawaayam ci liggéeyal humanité. Ndax moo waxoon ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Mamoor nee na Yàlla maa ngi ñaan Yàlla mu may ma may liggéeyal jullit yépp, waaw, liggéeyal nga jëm Yàlla. Dafa bind benn téere bu ñu naan Masalikul Jinaan fii jam'i ma farraqahu Daymani. Xam ni téere yi ji yam fi ji fekkoon imaamu Daymaan, ku ne xam na ko ci taxawaayam ci xam-xam, nga xam ne masdar la, masdar maanaam référence la ci xam-xam, référence la ci Ci lépp boo demee ci téere boobu ci buntu ba faslun fi saw, ci bunt bi ñuy tudd ba ci wàllu woor, ci ni ñuy woore ak koor yi farata ak koor yi gàtt nga yooyu, Sëriñ Tuubaa Abdul Aziz dafa wax ni: wattafaqu fi fadli ashura ala alladi yudaa bittasuaa li kawnihi akthara minhu ajra fa athbatan sawma jamii dahra. Dafa ne jubóo nañu, Abdul Aziz, ci ngëneelal Ashura. Jubóo ne, nee na borom xam-xam jubóo nañ ci. Sëriñ Tuubaa nee na borom xam-xam ci dëppoo nañ ci ngëneelam, dëppoo nañ ci. Waaw, ñi naan ko Tasu'a mooy juróom-ñeenteel ba di samedi bii di ñëw, ñi naan ko Ashura di dimanche ja. Waaw, ndax li ci nekk ci aw yool, ab yool daal di ne na nga saxal sa diiru li la Yàlla di may dund ci àdduna yëpp nga woor ko. Kon bisub woor la. Waaw, bisub samedi bi ak bisub dimanche yi bis yi woor lañu, ndax sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mu ni waxaat ni wa athbatu fiha athiya tunqalu an Sayyidil anaami fal tastaamilu. Nee na saxal nañu mbir yoo xamante ne nee nañ ci Yonent bi la jóge, si coo ko bind Abdul Aziz. Waaw, nee na saxal nañu ay mbir yoo xamante ni ca yonent, nee nañ ca Yonent bi la jóge, te ñooñu dëppoo ci borom xam-xam yooya. Mooy yéen ci war a def mooy yii, Abdul Aziz nee na: sawmun, salaatun, silatun wa xuslu, sadaqatun, taqlimu dhufrin, kuxlu, ciyaadatu lmaridi, zawru aalimi, wa masxu rasin li yatimin salimi, qiraatu lixlaasi alfan wa thabat, tawsiuna ala al iyaali bay wafat. Nan la ko Sëñ Tuubaa waxee. Nee na yii lañ ci war def muy 12, mooy woor ci, naafila ci, jokk ci sag bokk. Waaw, jokk ci sag bokk, sangu ci sangu sunna. Sangu sunna nag mooy comme ni ngay sangu àjjuma nga sangu ci. Waaw, saraxe ci, waaw, lell ci say we, dimbali ab baayo koo xamante ni maanaam baayam daa faatu, ab jirim, waaw, nga dimbali ko ci wala loolu ne ray bopp. Waaye nag nga seeti ci ko feebar, xoolal ci bis bi nga seeti ci ko, siyaare ji boroom xam-xam bu jëfee xam-xamam. Waaw, boroom xam-xam bu jëfee xam-xamam te laaj ko ca la ko Yàlla xamal. Waaw, loo ko mën a jox ci hadiya baax na, ndax boroom xam-xam dañ koy teral, ndax ku Yàlla teral dañ koy teral. Waaw, waaye jàng ci suratul Ixlaas, mooy xul huwallahu ahad, 1000 yoon, 1000 yoon nga jàng ko ci. Waaye tamit sa njaboot gala Yàlla jox, nga jox leen ñu lekk lu baax te neex te dagan, ñu naan ba suur, fas yéene jaamu Yàlla. Nii la ko Seexal Xadim waxee, jëlee ko nag ci gaañu baax ña, te nee nañu yii ñu ngi ko jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. La ci wax daal di wax ni nee na ku ci sangu tawat ji ju nan ndo, comme tawat yi mi mel ni corona yu de du la dal ku ci sangu. Suñ coono noonu la ko waxe. Waaw, nee nañu dafa ne gaañi nee nañ ku ci sangu rek tawat du la dal. Nee na képp ku ci tusngalu, waaw, képp ku ci tusngalu doo gumba. Waaw, feebaru bët, waaw, bu dangereux du la dal. Képp ku ci jox sa njaboot ñu lekk lu neex te dagan, sa wërsëg Yàlla dana ko yokk. Ndax li xew ci bis bi mooy xewul ci beneen bis bu dul moom. La ca xew mooy lan? Ci la Yàlla jéggale yonent Yàlla Adam la mu defoon, ci la Yàlla jéggale yonent Yàlla Ibrahima la mu defoon, yonent Yàlla Yunus ci la génne ca jën wa, te sax na fa 40 jours. Waaw, te nee na bu du woon ak la mu sàbbal sunu borom ci bis bi, la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Nee na foofu keroog moom mooy bàmmeel ba ëllëg bisu dekk ba, muy ci bis bi. Kon bis bu kawe la. Waaw, gaa yu baax yëpp, yonent Yàlla Nuux gaal ga ci la taxawee ci jabalu Juut ca Iraq. Waaw, mooy bis la boo xamante ni ci la Yàlla jéggal mboolem gaa ñu baax ñi, ci la Yàlla defee tawfeex gaa ñu baax ñi. Te it fii ci Sénégal ñu am ci tawfeex. Serigne Moussa Ka nee na ci bis bi la Cheikh Moustapha al Karim feeñ jamono, tawub Cheikh El Khadim radiyallahu anhu. Daal ne ci bis bi tam ci la Touba gii feeñ jamono. Si Serigne Moussa Ka wax na ko ci mbindam. Kon dafay mel ni kon bis bu kawe la, bis bu tedd la, bis bu jaamu Yàlla la. Waaw, yonent bi daana ko war a alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ndax yonent Yàlla Moussa ci bis bi la ko Yàlla musaloon ci Firawna, ci bis bi la Firawna labe.
Ci bis bi tamit moom lañ daan dàkk Kaaba gi nga xam ne mooy xibla jullit yëpp, ci lañ ko daan wodd. Kon bis la bu taarixe, waaw, xam te fi la ko yonent bi fekk, waaye nag dëgëral ko, gaa ñu baax ñu fekk ko fi dëgëral ko. Waaye tamit ñu ciy fàttaliku ci siti yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaw, ci Xasan ak Xuseyn. Xuseyn ci lañ ko ray ci gis nga yeti ak la ci xew Ibn Abi Sufyaan, waaw. Xam nga Xasan tamit gis nga soxnaam sax ci lañ ko tooke. Yooyu yëpp njaboot yonent bi ñu leen ci fàttaliku, waaye di leen dolli ay ñaan, ndax yooyu yëpp bis la boo xam ne bisu jaam Yàlla ci jullit, mboolem ku baax ngay fàttaliku. Waaye bis la boo xamante ni bis bu taarix la, bis bu mat a bàyyi xel la. Te lii la ci Cheikh al Xadim radiyallahu anhu wax, tuxale ko ci gaañu baax ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.